Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi nag, tey ñi ngi Njaasaan ci gàmmo Njaasaan. Waaye bu nu tuddee Njaasaan, di ngeen gis ñu dugg kër goo xam ne Njaasaan nekk na ëttu këru kilifa diine bu mag. Waaye nag Yàlla dogal na dinañ fi tudd koo xam ne ku ko dégg xam ne bokk na ci ñi porté Njaasaan ba tax ñu xam ko. Kooku mooy sunu nijaay di El Hadji Bécaye Mbaye. Ngeen gis gàmmu gi, taxawaay bi mu ciy def Médoune. Fu waay bawoo jóge Ndakaaru dana jaar kër El Hadji Bécaye ndax ni mu mel ci Njaasaan. As tey ñu ngi ci gàmmu Njaasaan, ni nu ko waxee, gars yi yëpp ñëw nañu teew. Gis nga mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñu ngi lay ziare, di la ndokkeel ci gàmmu gi, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku internet yi.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di leen nuyu, di leen gërëm. Yéen samay waay ngeen. Yéen moom maak yéen a bokk lépp. Ñoo bokk terrain bi. Xam naa tey man ngeen tàllal micro bi rek, waaye ba beneen yoon ma tàllal leen ko. Ndaxte yéen vraiment gis nañu liggéey bi ngeen di liggéey bu dee ci làmb. Vraiment dañu ne ku yokkul yaa wàññi, te yéen vraiment wàññiwu leen dara, da ngeen a gën a yokku. Affaire bi gën a baax. Dem ngeen ba promoteur bu jóg wut site, manager yi wut site, mbër yi sax danoo am site. Kon maanaam loolu mooy lay wan ne rek information baa ngi jàll. Yal na leen Yàlla taxaw. Ngeen ñëw Njaasaan nag. Fii nag moom fii la sama waajur juddoo. Fii la jóge dem Ndakaaru. Booba xale la. War a toll ci jàng métier. Sëriñam sëñ Abdourahmane Kunta xool ko. Ni ko fii Njaasaan la. Amul métier. Aw xuraana fi am. Ak julli. Ak ñaan. Ay sëtu yonent fi ne. Demal ba Kanda nga jël oto dem Ndakaaru. Nga xooli noo fa jànge métier. Mu jóge fi wàcc Bargny. Ci ku ñuy wax sëñ Bekaay. Bekaay kooko dafa yor maçon la woon. Sama jàngal sama papa métier. Ba sama papa retrouver ay mbokkam ca Tëngéej, dem fa. Noonu lay jógee ba dem fekk magam sama maam ca ñaari tali. Fa la xamee sunu waajur bu jigéen sunuy nopp ba jël ko ba am nu ci ba ñu mën a retourner waat, dellu si waat Njaasaan. C'est-à-dire man sama papa sama maam la.
Waaw.
Sama yaay sama cousine la. Comprendre nga? Voilà, ñun ay bete bete lañu. Waaw, dañ cee ndobinu, suñuy mbokk yëpp benn lañu. Waaw, sama papa sama rakku yaayu papa la. Sama rakku yaayu Yaay la.
mbokku géwél rek. Mbokku géwél rek.
Ñoom ay géwél lañu. Voilà.
Kon Es Bécaye juddu na fekk Njaasaan ci kër gi, waaye nag porté na drapeau bi, am taxawaay bu am solo. Li nga wax sànq ci ñun, ku yokkut yaa wàññi. Bi nga ñëwee ci Njaasaan, dem Ndakaaru daan sa doole, loo amaat da ngaa dëpp ñëwaat samp Njaasaan ne fii mooy sama dëkk cosaan.
Waaw, parce que man Njaasaan Ndakaaru laa juddoo. Man Grand doo booy Grand Dakar. Man kër ga may fekk ci Grand Dakar.
Waaw.
Ci kër googu laa juddoo. Tey jii moo doon sama kër.
Waaw.
Fa laa juddoo, fa laa màggee, booy Grand Dakar laa. Waaye nag ci wàllu taalibe ak wàllu cosaan, Njaasaan gii la sama baay juddoo, te sama baay dëkku fi. Moom it dafay juddoo, waaye ma nga dëkk Tayba. Tayba Njaay. Foofa la baayam jóge. Maajoor, Maalobe, Bakar Sarr. Baayam Bakar Sarr moo fa jóge, doonoon taalibe Cheikh El Becaye. Looloo tax mu ñëwoon fi ba amoon fi soxna suñuy wax Asta Mbay. Asta Mbay moomu moo jur Debba Mbay sama baay. Voilà, noonu la demee. Dem nag du tee nag dellu si waat nag fi nga xamante ni mooy cosaan bi. Mooy cosaan bi, ñuy sant Yàlla bu baax, di gërëm xalifa bi.
Waaw.
Cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar. Ñu gërëm ko, ñaanal ko. Yal na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Ndaxte bu yokkoo Njaasaan gën a neex. Voilà.
Kon daal ci taxawaay bi ci gàmmo gi, loolu ci mën a wax ak mbokki
Waa, xalaat liñ ci mën wax daal mooy lii. Bi mooy 142 wala 141 fois ñuy def gàmmu. Gàmmu Njaasaan. Cheikh El Becaye mooy taaw, moo ko jëkkee. Baye Sidi Lamine borom taax mi topp ci. Alaaji Mamadou topp ci. Baye Sidi Yaxya topp ci. Baye Buur topp ci. Alaaji Mamadou topp ci. Bekaay Bekaay topp ci. Ba tey jii kii di Cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar topp ci. Boo déggee ñu naan Cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar.
Waaw.
Cheikh Sidil Maxtaar mooy waajuram. Cheikh Sidil Maxtaar moo àndoon ak 10 taalibe. Ñu dem ca guerre ba 14 18. Magam Cheikh El Becaye moo ko fa yebaloon. Ba Blaise ñëwee di dem ci këri diine yi di wax ak ñoom. Bi mu ñëwee Njaasaan, Cheikh El Becaye da ko ni man kat balaa maa yóbbu kenn yóbbu sama deret. Te si sama doomi baay yi bala ma ci yóbbu kenn yóbbu ki ma bokkal ndey ak baay. Yóbbu Cheikh El Becaye mi, Sidi Maxtaar mii laa yóbbu. Boole kook yeneen 10 Taalibe yóbbu leen fu ñoom ñëpp ñibbisiwaat nañu.
Macha Allah.
Waaw, ñoom ñëpp ñibbisiwaat nañu. Et puis kilifa diine yi, këru diine yi, nan leen fonk. Parce que këru diine yi, seen deret dafa tuuri ci champ d'honneur. Loolu buñ fàtte ni taawu Alaaji Malick ci guerre bi la des. Ahmed Sy. Bu leen fàtte ni doomi Cheikh Ibra Fall, Fallou Fall, ci guerre bi la des. Waaw, parce que donc ñoom des fois damay dégg ñu naan sëriñ bi warul wax ci politique, warul wax ci nangam. Te bu dee jotee ñu dee.
Wax nga dëgg de.
Bu wax jotee ñu ne non, buñ wax. Ah.
Wax nga dëgg de.
Ñoom daal dee rek. Dee rek nanu cee bokk.
Macha Allah, loolu jaadu na, waaye xam nga ne sama gars yi moom buñ la amee ci gàmmu gi danan la am, ndax ku xam Alaaji Bécaye di nga wax ci wàllu làmb wi ñu nekk. Gis nañ bërki démb xale bii di Ada Fass ci li mu jugeeti, c'est pas la première fois. Tey nga gis Ada Fass ni muy doxe ak ni mu mel ci làmb, popularité bi mu am ci làmb ak voix bi mu jël en tant que père.
Ku bëgg a nekk roi, ku bëgg a dégg daali, ku bëgg a am ci làmb dara, doo def ni Ada Fass. Mbaye Gueye defu ko, Robert defu ko, Tyson defu ko, Manga defu ko, Moustapha Gueye defu ko, Balla Gaye defu ko, Yékini defu ko, Modou Lo defu ko, Eumeu Sène defu ko, Lac de Guiers defu ko. Ku bëgg a dem doo ko def. Ku bëgg a sori ci làmb doo def nii muy def. Nii muy def, ñi ko def ci football demuñu fenn.
Dëgg la.
Seetlu footballeur yi meloon façon boobu. Demuñu fenn. Woykat yi meloon ni façon boobu demuñu fenn.
Mbër.
Mbër bari am ngeen ci exemple yu bari. Demuñu fenn. Àndut.
Àndut.
Foofu rek laa yem.
Mais lan la, manque de encadrement la, wala mu yor jikkoy boppam, wala luñ ko def la, wala lan moo xew?
Parce que dama ne woon du ma ci wax. Parce que Ada Fass xam na ma, man xam naa ko. Day ñëw sama kër may wax ak moom. Boo ko dee wax danaan mukk ni dëgg la, dëgg la, dëgg la. Boo demee fekk li ngay wax itteelu ko.
Te bu génnee
Boo paree. Ay yow bu génnee Fii lay dugg jaar fële dem yoonam.
Day dugg fii jàll fële.
Sama Ada Fass bu Am na beneen mbër bu dul moom.
Lan la? Waaw, lan la?
Dama ko romb. Risis mu nuyu ma, ma ne ko booy man faraluma la de.
Ndeysaan.
Mu ne ma, ma ne ko faraluma la. Te duma la seetaan. Daa ñëw ne ma jàppale ma, ma ne ko jàppalewu ma la. Parce que ku la jàppale day sonal boppam rek. Ñu teg ci matu sax un mois, ma dégg ko ci loo xóor. Mu dem toog fa mu toog. Saa wu yeewoo taal télé dégg ma may wax ci yooyu. Mu noppi rek. Dafa génn rek woo ma ni ma père baal maa ko quoi.
Ndeysaan.
Père dootoo ma ci déggati. Booba ba léegi nag. Ma nga kuul mi ngi bëree bëreem di daan. Comprendre nga? Mel na ni kooku moom mel na ni daal génn na ci.
Dégg na la, waaw.
Dégg na ma.
Waaw.
Mais Ada Fass.
Waaw.
Ooy yow.
Tey kan conseil bi lan la woon ci yow boo ko doon conseil?
Ada Fass Xanaa mu seet rek lan moo ko arrangé.
Waaye déet waay.
Si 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 booy affaire massa yooyu amu ci ah.
Waaw.
Nga seet rek affaire yi daal mi ngi nii, benn gi mooy bu baax bi, bii mooy bu bon bi, léegi choisir rek. Un point un trait.
Mbër mu mel ni Pakola, c'est parce que ñoom ñaar ñoo ko ànd. Pakola Balde gis nga ko moom tam.
Waaye Pakola ak Ada Fass, man li ma la wax ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk. Ñoom ñoo ko bokk. Lamb du caaxaan, lamb dafa fiir. Lamb du caaxaan. Ah Pakola exemple yaa ngi amaa ngi noonu.
Waaw.
Doy jeexul. Xool booy Jacob.
Waaw, ni mu sérieux, waaw.
Jeexul.
Waaw.
Ah Jacob il est sérieux, bëgg li muy def. Yow am nga talent.
Waaw.
Yow mën nga.
Koy am mbooloo.
Am nga mbooloo. Booy bëri ñëpp ñëw.
Waaw.
Ah affaire bi daal booy diggu café la borom ay suukar naan.
Mbër boo amee waajur bu la fan tamit arrangé wu la.
Waajur bu la fan.
Waaw.
Dañ koy tooñ.
Waaye xam nga rek ah booy daal man daal li ma ciy wax mooy daal affaire bi dugg café la borom ay suukar naan. Ñoom daal ñooy seet. Foon ngay def lu jaaduwul. Nit a nga fa. Nga daq ko bëri foofu. Mais mu sérieux ba jàll ba dem yoonam.
Mais ay mbër su bëggee dégg daal yan jikko la war a làmboo?
Sportif, sportif. Di teel a yeew. Di entraîner. Mu fexe ba mën a bëre. Mën a bëre. Affaire bi tamit kaay li ma wax leen de. Mën a bëre ci la de. Mën a bëre sérieux.
Wut doole.
Ni nga war a mel daal xoolal Yékini. Ni nga war a mel xoolal Modou Lo. Xoolal Modou Lo. Ah xoolal Modou Lo.
Wallaay.
Yékini bi muy ñëw fii kenn xalaatul woon mu doon lim doon.
Waaw.
Ñu koy xeeb naan xoolal booy bi Yékini daan toog du am combat.
Ndeysaan.
Di bëri ak ñoom Baye Fall ak ay Pouy 2. Pouy 2 sax booba champion la. Mais ñi mu daan bëreel ah ku ne mu bëreeg yow ñoo xamante ne ni du woon catégorie am.
Mais bi mu demee ba ni nit ba jàpp, gars yi xam nañ ne ndaanaan baa ngi.
Wallaay.
Ñoom boo yooyu ñu nu toll, Modou Lo tollu wunu woon.
Waaw.
Wala Modou tolluwul woon noonu.
Asmit la woon.
Bu mu saana waxi roi des arènes, ba nga ne yow xam nga yow booy bëreel rek, bu jeexee nga dem sa yoon. Parce que ne mais booba loolu rek day yokk nit. Xam nga ñëw nit rek xam ne ko waaye booy bëreel rek yow bu rek day yokk nit. Boo amee jom. Waaw, mu am jom, am fulla, am fayda, xool ko tey. Ban mbër a ëpp personnalité Modou Lo? Amul. Amul. Am na fulla, am na personnalité. Mi ngi bëree. Même buñ ko daanee it, li mu daana ëpp ah. Li mu daan matul trois fois li mu daan. Wala quatre fois sax. Waaw, loolu fullaa koy maye. Fulla. Fayda. Mën a bëre. Am doole. Di entraîner. Sérieux, di teel a tëdd, di teel a yeewu. Mbër bu ko ci def la sacrifice la nag. Ah, yombul ah. Nga daan. Xale yi topp la, wër la. Ak xale yu jigéen yi. Ah, yow it Defar ba mu baax ñëw tim la.
Nga ni Médoune?
Ah waaw. Yu ne.
Mais El Hadj, El Hadj, est-ce que aujourd'hui phénomène bi, c'est pas le fait que bu njëkk li ngeen doon incriminer ci làmb ji di wax ni y a des fans clubs, y a pas des supporters, y a pas des amateurs?
Lu ne.
Est-ce que aujourd'hui mbër yi ngeen gis ñu nekk nouvelle génération, parce que les Modou Lo, c'est derrière, c'était des amateurs qui les supportaient, aujourd'hui c'est les fans clubs. Est-ce que aujourd'hui les fans clubs ne n'adoubent pas, ñoom d'accord nañu ci comportement mbër bi ou pas? Les comportement mbër bi, ça veut dire que mbër bi dafa mun na def lu ko neex, mun na def jeunesse am, mun na def tout en oubliant le pourquoi il est là. Est-ce que loolu amul incidence aussi sur lequel on doit réfléchir?
Waay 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 waay, Moussa, Balla Gaye ay fans club la àndal. Ay fans club la am. Modou Lo, booy parcelles yi ñoo ko boot. Ay fans club la nu woon. Ñoom ñëpp ay fans club la nu. Am na ay amateurs yu bëgg seen bëre. Mais vrai amateurs yi bëgguñu yenn booy yi de. Déedéet, yëpp vrai amateurs yi bëgguñu yenn booy yi. Duñ leen sax seetaan. Booy bëree duñ dem. Sa turbine ba ña fay ne yëpp yaa ngi ñoom a bokk boolu dof bi. Ñooñu la rek ah. Ñooñu ñi ngay bokkal koñ, ñi ngay àndal. Ñoo la faral de. Boo bëree ñu ñëw, boo bëreewul duñ ñëw. Ñooñu du Maanaam.
Phénomène noo koy déggee? Comme par exemple ñoom, le fait que ils sont si jeunes, li leen topp, est-ce que nekk parfois du complexe li ñuy def nii? Parfois est-ce que tam comme ku ci mel ni Ada Fass dañuy wax ak Pokola, parce que nekk nañ meilleure révélation, mais gis nañ ba tey seen ginnaaw par rapport ak li ñuy def, est-ce que loolu tamit du complexe?
Ab yar rek, xale day yaru.
Wallaay.
Xale day am yóbbal. Xale day am ku mu ragal. Xale bu ragalul kenn, lu ma neex def, li la neexul moo lay dal.
Kon encadrement bi.
Encadrement bi dañuy wax rek ah, man gëmuma ko. Jikko la, jikko la. Dañuy wax encadrement, mais pour man jikko la. Kenn mais yow tamit booba ba léegi liñ leen di wax du mais da nga ciy xool mbër, ñu ne la kii mbër la, nga xool ko am bayre, am yëpp, nit ñi topp la.
Nit ñaa ngi wax de.
Mais yow mi xam làmb, comme ni ko Moussa mi waxee, yow mi xam làmb, ay doo ko faral waay. Ñi lay faral ñëpp mooy ñi ànd ak yow rek, seen waa koñ ak yooyu di la jay.
Mais taas bi ñuy taasal làmb, parce que jotul CNG jël ay engagement ci comme moo leen bokk njaboote yor seen i licence, ku ci dem ba bëgg a jël yoon bu dul yoon, CNG teg la ay sart yoo xam ne yow doon taasal làmb.
Ah. Làmb ji loolu dafay bari de, bari na fi booy yoo xamante ne nii macha Allah.
Dañuy
Booy bu fi nuyu ñaari baat ni la waa maa ngi nuyu waa chambre 5, chambre 4. Ah waay, kaay leen ñu waxtaan waay.
Ndax jaar nañ fa.
Dafa am ñu feeñ le. Ah, Moussa teg loolu Moussa waa non Moussa yow it interview la.
Est-ce que l'écurie n'est pas responsable de ce point-là? Parce que écurie bi, CNG mënul song mbër bi sans jaar par écurie bi, parce que mbër bi dafa affilié ci écurie bi.
Waaye Moussa Moussa interview la, da ngay bàyyi bu ba après nga ngal du joxe sa xalaat.
Écurie bi moo am da éducation.
Waaw, après nga joxe sa. Mais dama ne Dama ne
Li mu wax nga ni waaw. Li Fadel wax.
Maanaam taas bi quoi.
Booy yi dañuy toog ci plateau signature contrat naan woy man def naa mandat de dépôt, man am naa nangam, waaye man di ba dem naa lekk naa graay. Waaw.
Jaga.
Kooku yow jagaa ngay tiitaroo.
Jàpp na ne loolooy affaire
Chambre 5, chambre 6 ngay tiitaroo. Mais bari nañu ne ci lamb ji boo yi li leen dal ñoom it mi ngi ñu ngi ci. Mais mat nañu 200 lutteurs yoo xam ne ci yooyu la ñuy dund. Il faut qu'on se dise la vérité. Il faut ñu defaraat lamb. Bu dee CNG daf ko nar a def. Mais ñi am kayitu prison yëpp kon duñ bëre.
Te kon ñaata nitay bëre? Isa xam ngeen ko? Isa xam nga bu ne woon ku dugg kaso doo bëre, léegi làmb ji vide, ah, léegi mu vide.
Mën nañu bañ a wax.
Problème bi daal lenn la. Nanu leen éduquer.
Waaw waaw.
Teg leen ci yoon, teg règlement yu bees.
Teg ay
CNG bu am rigueur. CNG bu am fulla. Changer lii fi ne. Loolu dong moo nu mën a sauver. Ñu ne règlement bi lii la. Ku deful nii dootu bokkatoo ci làmb ji. Mais ñu bàyyi leen ñu dem, ñi bokk ci làmb ji ñu dugal leen ci làmb ji. Mais am na ñoo xam ne bokkuñu ci làmb ji.
Mbay, fi ñuy jeexale mooy problème mu maire de lutteur. Am ñu ko jox Modou. Am ñu jox Doudou Sané, ñii Caatu Yaraax, ñii Jacob Balde. Ñii ñeneen ak ñeneen.
Ñii ne Kirikou.
Waaw, ñii ne Kirikou ci meilleur espoir yi, ñii ne Prince.
Waaw, Prince d'accord naa.
Ak Diop de.
Prince d'accord naa, meilleur espoir.
Diop daaw daaw la woon.
Mais Prince d'accord naa. Modou Lo meilleur fii bu dul Modou Lo. Ah, kan Modou Lo moo fi daa moo mooy meilleur fii. Mooy teg na ñaari yoon couronne bi daañ gañe ko. Te loolu ren la ko def. Nga bëgg a jël keneen def ko meilleur. Bàyyi ko fi. Mais man de man Bécaye Mbaye de defuma ko.
D'accord.
Mais nag xalaat yi danoo bari te wuute. Tamit nangu naa loolu, ah. Na ku nekk tànn sa bi la neex. Man daal, pour man le meilleur c'est Modou Lo. Non, Doudou Sané champion la ca catégorie ba mu bëreel. Ca fa mu bëree. Mu la neexee nga ne moo fa man. Waaye Modou sambla sa béy la.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Modou.
Lim def yombut de.
Sambla sa Naan la de.
Couronne bi mu teg ci ñaari xale yi. Waaw, yombut de.
Daanul ay cuune, ah.
Déedéet,
Et puis daanul dëkku cuune.
Waaw.
Pikine.
Ay borom mbokk daan de.
Ay tam Pikine ay ndaanaana fa ne. Pikine waxuma la ñuy bëre, ñi bërewul ne ci tuus bi wër géew bi ñoo la dàq bëre. Te ay suxlu man la nu. Ku ne la lay woo ama boña ku ne di liñ lay wax yëpp téere la. Benn rek laa de Balla Gaye numéro 1 rek bu la waxee boo demee boo bëree daan.
Dëgg la de.
Waaye tam Pikine du dëkk cuune. Modou Lo taxañ leen noonu. Et puis indi lu bees, takkul benn téere, ñu indi feeling boobu.
Duma leen daan leen.
Ah.
Waaw, yeeyoo na ko.
Du sama mbër, ah.
Waaw.
Gars yi am nañu habitude bu ma waxee ci Modou Lo ñu ne man mbërëm la.
Ci tàkkusaan bi bi nga koy présenté, ñu bëri gëmuñu ko woon.
Waaye Waaw.
Muy Siteu bi ngay wax ci moom, dan ne da nga koy jàppal tànk, tey mooy bëri ak Modou Lo.
Moo fi indi boppam, ah. Siteu moo fi indi boppam.
Waaw.
Siteu fi mu toll nii moo fi indi boppam de. Siteu as la cax la woon ma ko xamante ni keroog ba mu jëkkee taxaw sama wet di wax ak kaamil ba naan damay waat. Dama ko ne booy bu ma fonto, ah, gëw ma ko woon.
Ndeysaan.
Mais Siteu, et puis Siteu ci ñi dàq bëri ci làmb ji la. Modou amul combat bu nooya.
Non.
Ma man booy moo man ak bisu tàkkusaan bu nekk ku nekk lay am. Robert keroog bi ñu ko joxee mbégee dañu du bëre ak moom, kii du ba mbégee da koo naan. Booy tamit làmb du loolu de. Fuuf mbër ñëw fekk na champion bëreeg moom daan.
Daan ko.
Buñ ko ni boo demee rek da ngay taxañ Siteu de. Waaye Siteu it am na bis bu rëy. Waaw, am na bis bu rëy, du combat bu ndaw, combat bu mag la. Mais Siteu mbëru penc la, dañ koy samp. Loolu laa la bëgg a yëgal, mbër la, ah. Waaw woy, mbëru penc la. Ay tam mbëru pays la.
Jàmm gën ak la ko boot.
Tam pal palmarin ge. Ah non, pas ko lan ndax wuute na ak yeneen yi bañ a wuute. Modou Lo laay bëri, ñëpp dem ñu tëj barrière bi.
Ah waaw.
Yow moom rek ngeen jàkkaarloo.
Waaw, yombul.
Ah.
Li mu réussir si ñee.
Waaw.
Mën na ko réussir si.
Mën na ko réussir, mën na ko bañ a réussir.
Ci naka lay doon?
Mën na ko réussir parce que daa mën a bëre. Am na fit, Modou am na fit. Mën naa bëre. Xam na làmb. Yàgg depuis stade Demba Diop ba léegi mi ngi bëre ay gala, ay championnat, Grand combat yu mag.
Grand combat.
Kon mën na lu ne. Modou daal benn mbër ko jaaxal.
Mën na ko. Muy Balla Gaye.
Xam nga du ma tudd turam, xam ngeen ko. Benn mbër ko jaaxal.
Muy Balla Gaye.
Muy champion Tambla sa béy la.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaye mu ne.
Ñi bëgg a njambaan kuréel beeg empereur.
Ah, ñooñu parce que dañoo yéene Balla champion.
Ay business.
Mooy ñoom Aziz ngay wax, ma tudd ko. Aziz li mu bëgg, Aziz moom rêvam yëpp mooy Balla daan Modou Lo. Nekk roi, nekk empereur.
Mën naa nekkaat pour la troisième fois.
Avec Balla Gaye, rien n'est possible, n'est impossible.
Conseillé nga Modou mu bëriwaat ak moom.
Ah, 200 millions lan wax.
Waaw.
200 millions jarul daan. Daanu ñibbi. Wala daan ñibbi.
Daan ñibbi, daanu ñibbi.
Daanu ñibbi, daan ñibbi. 200.
Waaw.
Ah yii bu ma ko jiite woon bu may bàyyam dama ko naan yu demal. 200 mooy dugg ci kër gi, indil 150 yi, 50 yi demal nga defaru ci. Seetal noo ko defee 200.
Waaw, 200.
Non mais itam dama koy jël.
Li Modou Lo indiwaatee tradition bëre normal, tradition bëre. Normal.
Bañ a takk dara.
Bañ a takk dara, ngem bu bëre. Loolu est-ce que amul, c'est pas vers loolu la ñu war a dellu si waat, les prémices bi ñu doon def, ni ñu génnee waatoon bëre ba dolli ci dara, ni mu ko indiwaatee noonu, est-ce que dañ ko war a tuuti rek?
Non,
mais démontrer leneen.
Waaw, mais mystique bi nag, xam nga làmb mystique da cee yàgg. Modou mystique na de bi muy ñëw ak ñoom Ama ak ñoom ñooñu. Ah, moo doo leen gënoon a mystique fuuf.
Daa feeñu.
Waaye da ko feeñal. Dafa changé style. Loolu moo lay ndaanaan la, artiste la. Mais yéen war na leen di Modou Lo bi muy bëreeg Ama ak Boy Niang. Bee na def na li mu war a def yëpp. Waaye Dafa ni naa changé.
daa changé.
Indi lu bees. Style bu bees. Te quand même vraiment loolu c'était extraordinaire, réussir na ko. Et puis ndax oui, loolu tam Moussa bu njëkkoon noonu na làmb meloon na. Làmb après les années 60, 70 rek la gars yi dem wuti ay ngandi gàllaaj, ay saako yu bari. Waaye bu ñu def comme Ada Fass contre Guy gi de, Ada Fass ay camion oto saako la indi foofu ci làmb ji tey bëree Guy gi. Loolu moo lay wan ne Ada Fass dama ko mere ay mere yu bari, bëree Guy gi indi camion gàllaaj. Et puis Guy gi boo xamante ne ni mooy loolu.
Waaw, tubaarkàlla.
Ah, loolu tamit mi ngi ci.
Mais kontaan nañu Thions, vraiment.
Man maa leen gën a kontaan. Xam nga tey bisu gàmmu la.
Waaw.
Waruma fi woon a wax yi ngeen may wax loo yëpp, waruma ko fi woon a wax.
Yow ñëw.
Li ma waroon a wax mooy ci Cheikh bu ak sama turandoo. Waaye nag comme que ñoo bokk yéen lii yëpp ñoo ko bokk man ak yéen.
Waaw, kontaan nañu vraiment.
Mais Bécaye, da nga bàyyi nekk promoteur léegi wala lan?
Non, bàyyiwuma promoteur, dama jël pause quoi. Waaw. Et booy baa ngi, booy bi jaay stade rek la may wax. Et booy jàppale daa leen ba sonn. Waaw, gars yi la, promoteur yi la. Non, promoteur yi la. Ñoo ko ñu promoteur yi, gémi yi luñ leen digalul duñ ko, luñ leen wax rek la. Gémi yi ci ndigal la ñuy wéy. Waaw. Loo jaay? Ah bon? Ah, loolu ëpp na. Investir 7000.
Fay 6000.
Fay 6000.
Yéen doo dox.
Léegi perte nga te duggagoo. Yow perte nga te duggagoo.
Loolu jar na jaay ji feneen ah.
Merci Tons, kontaan nañu.
Maa ngi leen di gërëm.
Kontaan nañu.
Maa ngi leen di sant.
Merci beaucoup, kontaan.
Léegi nag li ci mooy après ñu gàmmu nag moo ci des.
Waaw, nan gàmmu, waaw, nan gàmmu.
Ñu gàmmu, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Ay ca gars yi, kontaan nañu, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.